فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ اخضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp, di xaasal nuyoo ñooñ tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu, waaye si biir tariqa Tidiane ñuy xaasal nuyoo ñooñ faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, waaye si biir faydu Cheikh Ibrahim ñuy xaasal nuyoo ñooñ faydul faydi Mawlana Cheikh Ibnul Xayri. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal desam ci ñun, waaye yal na Yàlla may ko ca Màkka gam nekk mu ñibbisi ci jàmm bi jaahi Mawlana Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu suñu buntu ci mboolem xadaraatu Yàlla yi, ki nga xam ne ñun ci xam-xamam la ñuy waxee, waaye suñu tëbb ci moom lay bàyyeekoo, moom tëbbam di bàyyeekoo ci Mawlana Cheikhul Xayri. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér. Suñu jotaayu tey bi dañoo ñëw pour jàngale, waaye tamit pour waxtaan ak jaamu Yàlla yi ci benn point boo xam ne luñ koy dégg bari na, miin nañ kàddu gi ci ñenn ci sëriñ si wala doomu sëriñ si, miin nañ kàddu googu ci ñoom, muy Cheikh Ousmane Mbow inkaarkat la. Inkaarkat bi maanaam bu ñu ko waxee maanaam weddikat la, moom day weddi rek. Am na sax ñoo xam ne dañuy dem ba bay tere nit ñi pour ñuy déglu Cheikh Ousmane Mbow, buñ ko déglu. Loolu nag lañ ci jublu, buñ ko déglu boobu lañ ci jublu mooy buñ lay wax ne bul ko déglu, dañ naan la weddikat la, inkaarkat la, ku wax rek mu weddi la, mu inkaar la. Te it ñoom xam nañ ne ku si nekk ci ñoom Cheikh Ousmane Mbow la muy weddi, am na si ñoo xam ne ñu ngi lay wax ne Cheikh Ousmane Mbow inkaarkat la, waaye ca Cheikh Ousmane Mbow la muy weddi ñoom ca lañ toog. Moo tax ñenn ñi jaral na leen, ñenn ci doomu sëriñ si, ñenn ci muxaddam yu ndaw yi, ñenn ci yenn taalibe yi nga xam ne bëgguñ dëgg, dañuy faral di campagne nit ñi pour ñuy bañ a déglu Cheikh Ousmane Mbow, te teguñ ko fenn nag loolu seen bànneexu bakkan, parce que kenn ku si nekk si ñoom ñiy wax loolu ci Cheikh Ousmane Mbow, Cheikh Ousmane Mbow bu amee lu mu weddi, xëy na dafa weddi waale yow sa pas-pas. Xëy na nag loolu dina feeñ ci biir waxtaan bi, waaye li ñu tax a jug carrément mooy ñi nga xam ne ñu ngi wax ne Cheikh Ousmane Mbow inkaarkat la, dafay weddi, yaa ngi dégg, ku wax rek mu weddi la, nangam nangam, lu yu ne ñu ngi koy wax Cheikh Ousmane Mbow. Ci buntu boobu lañ bëgg a waxtaan ak jaamu Yàlla yi tey. Awalan, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bada al islaamu gariban wa sayaudu gariban kama bada, fa tuuba lil guraba. Manil guraba ya rasulallah? Alladi yuslixuuna ma afsada annas min baadi min sunnati. Wa fi lafzi al axar alladina yuslixuuna ida fasada annas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne diina ji tàmbali na ci tumuranke, waaye dina delluwaat ci tumuranke. Tumuranke bi maanaam bu ñu ko waxee, maanaam mbooloo mu néew ci la bokk, waaye tamit néew doole, néew kàttan ci la bokk. Diina ji noonu la tàmbalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dana ca dellu, dana delluwaat ci tumuranke comme ni mu tumurankee ci jamono booba.
Saxaaba yi laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: manil ghuraba ya rasulallah? Ñan ñooy ñu tumuranke ñooñu, ñi nga xam ne diine ji dana delluwaat ci tumuranke googu ci jamono boobu, ñooñu ñan la? Loolu lañ laaj Yonent bi, ñooñu ñan la? Te Yonent bi ala kulli haal lépp lu mu wax rek day am. Yaa ngi dégg? Lépp lu mu wax day am. Cheikh Ousmane Mbow nag dafay wax ne nit ñi nag toll nañ ci ñàkk yaqin foo xam ne am na si ñoo xam ne dañuy jël xadis, liir xadis bi, Yonent bi wax wax dara, waaye duñ ci bàyyi xel, duñ jéem a gëstu sax ndax jamono boobu fa lañ toll, wa ilaa ndax jamono boobu weesu na, wala jamono boobu ndax ñëwagut, ñu ci bàyyi xel. Waaye duñ ci def ay muraqaba, ñu bëri duñ def ay muraqaba ci xadis yi wala ci aaya yi. Loolu nag boo xoolee wuute bu bëri nag loolu ko indi, parce que mbir day xew fekk Yonent waxoon na ko, fekk nag ñu bëri bàyyiwuñ ci xel, wa ilaa daanuñ muraqaba ci xadis yi. Sénégal nag boo xoolee seen diine, ñi ci ëpp seen diine dafa faible, parce que amaguñ ay borom xam-xam yoo xam ne génn nañ jàngale diine ni mu waree. Mooy waral tey maanaam pour nga gis nit jékki saay sos dara ci diine ji, am ko taxaw di ko weddi, maanaam loolu dafay mel ni délit ci diine ji, rawatina Sénégal. Loolu xam ngeen ci dara, dafay mel ni délit ci diine ji, maanaam nit wax benn wax, am ku génn weddi ko ci diine. Te ala ku daal xam ngeen ne diine lii rek la, maanaam alquran ak xadis, yii ñooy diine ji. Te it yii ci yii la nit ñi tamit di am ute. Alquran amuñ ci ute, xanaa lu dul koo xam ne moom maanaam dof nga, wala koo xam ne tey maanaam dangaa ñëw nekk ambassadeur Iblis, wala nga nekk xalifa Iblis. Yow moom boo ñëwee alquran ji di nga si génn jéem a indi ay complication, mais alquran ji moom leer na, set na wecc. Yaa ngi dégg? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Loolu la Yàlla wax. Yàlla moo wàcce alquran te moo koy wattu. Kon alquran boo xoolee amuñu naan ay aaya bi du nii, nii la, wala ñu naan aaya bi maanaam baaxut wala nangam nangam, yooyu yëpp amu ci alquran. Alquran lépp dafa complet parce que waxu Yàlla te Yàlla ko aara boppam. Beneen bi mooy xadis nag moom maanaam borom xam-xam yi maanaam ñoo ci def ay baax su ba dëppoo ci, te nañuy nattee xadis ñu si bëri sax boo xoolee fañ koy teg, buñ ko toppee ba topp ko, am na su ñoo xam ne seen bànneexu bakkan rek la ñu nattee xadis. Yaa ngi dégg? Xëy na nag jotaay bi buñ ci duggee ci côté boobu mun naa lekk suñ temps lu bëri, waaye du ñàkk dinañ ci mës a ñëw. Te Cheikh Ousmane Mbow jàngale na si ay jàngale yu yaatu si nu ñuy nattee xadis yi. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mbooloo mu tumuranke, maanaam diine yi tàmbali na ci tumuranke te danañ ci dellu, dana delluwaat ci tumuranke googu. Ñu laaj ko ñan ñooy ñooñu, mu ne ñi nga xam ne dañuy defar la nit ñi yàq. Wa fi lafzil axir, si beneen wax mu ne dañuy defar bu nit ñi yàqee. Kon dañuy defar li nit ñi yàq, waaye tam dañuy defar bu nit ñi yàqee. Yaa ngi dégg? Léegi kon bu fekkee ne am na ku ñëw ci diine wala am na mbooloo mu taxaw ci diine yi, lu nit wax jëmale ko ci yonent Yàlla Muhammad wala ci Yàlla wala ci alquran wala ci hadis, am ñu porté combat wu maanaam génn leeral ndax loolu ci diine ji la bokk wala bokk ci diine ji. Te loolu tamit ba tey hadis moo dëggalaat loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Képp ku sos dara loo xam ne buñ ko vérifié duñ ko fekk mu bokk ci diine ji, loolu dañ koy delloo. Waaye kon nga déggee ci ne dana am yuñ sos yoo xam ne it buñ ko vérifié danañ fekk ne ci diine ji la bokk. Yaa ngi dégg? Dana am luñ sos buñ ko vérifié fekk na ci diine ji la bokk, dana am luñ sos it buñ ko vérifié dañuy gis ne bokk ci diine ji, loolu dañ koy delloo. Léegi nag kon yi nga xam ne sos nañ ko te bokku ci diine ji, ñan ñoo war a génn pour leeral ne nangam ak nangam sos nañ ko waaye bokku ci diine ji? Mooy mbooloo ma tumuranke ma yonent bu waxoon ne danañ feeñ mu jëg jamono, te buñ ñëwee dañuy defar la nit ñi yàq, wala bu nit ñi yàqee ñu defar. Cheikh Ousmane Mbow nag dafay wax ne kon faw nag am ñuy yàq ba pare defarkat yi door a ñëw. Bu fekkee ne defarkat bi moo jiitu nag, defarkat bu njëkkee ñëw lan lay defar? Kenn yàqagut, looy defar? Kon balaa ngay defar faw yàqkat yi ñëw yàq ba pare nga door a defar. Yaa ngi dégg? Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Léegi nag kon xadis bi wax na ne mbooloo bo dana ñëw boo xam ne dañuy tumuranke. Léegi nag ñu gis ci jamono bi yu bari yoo xam ne sos nañ ko ci diine ji, sos nañ ko ci diine ji, te Am na ñoo xam ne tey ñu ngi leen di woowee ne ñoo téye diine ji, ñooy kilifa ci diine ji. Xaw ma nag am na si ñoo xam ne dañoo jotut ca yooyu, xaw ma nag dañ kaa jot ba pare noppi ci. Mais moom bu fekkee ne moom dañoo jot yooyu ba pare noppi ci, ah, loolu moom def nañ lu xaraam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale diine ji, programme bi mu war a doxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Te yonent bi mooy suñu royuwaay. Yaa ngi dégg, laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mu ne moom moo ñu jox yonent bi mu nekk suñu royuwaay bi gën a rafet. Yaa ngi dégg, yonent bi moo nekk suñu royuwaay bi gën a rafet. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diine ji lépp lu ñu ciy def moom lañ ciy roy. Te boo xoolee ñañee wooyee kilifa diine ñëpp, kan moo nekkoon seen royuwaay? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jëlal Sëriñ Tuubaa, kan moo nekkoon royuwaayam? Moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la doon liggéeyal. Yaa ngi dégg, ci buntab alquran ak sunna. Sëriñ Tuubaa mësta def lu uteeg alquran ak sunna. Jëlal Seydil Xaaji Malik, kan moo nekkoon royuwaayam? Yonent Yàlla Muhammad. Ba mësta def lu uteeg alquran ak sunna. Jëlal Seydi Maam Abdoulaye Niass, Maam Alaaji Abdoulaye, mësta def lu uteeg alquran ak sunna, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon royuwaayam. Jëlal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon royuwaayam, ba yonent bi sallallahu ba bàyyi mësta def lu uteeg alquran ak sunna. Kon ñii ñëpp seen référence moo nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seen mboolem xidma yëpp pour liggéeyal yonent bi la woon sallallahu alayhi wasallam. Te dafa am yoo xam ne bu xewee, maanaam faw rek am ñu génn def ci ay bayaan pour nit ñi xam fu ñuy taxaw. Parce que tey bu fekkee ne dañuy wax ne Cheikh Ousmane Mbow inkaarkat la, dafay weddi, lan lay weddi? Ndax weddi dafa xaraam ci diine ji? Am na weddi bu dagan ci diine ji, am na weddi bu xaraam ci diine ji. Léegi dañuy xool Cheikh Ousmane Mbow ban weddi lay def. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñu dem xoolee ndax alquran saxal na weddi, saxal na maanaam saxal da ngaa war a weddi am looy saxal. Boo demee ci alquran da nga fekk Yàlla wax ne faman yakfur bi taaxut wa yuminu billah. Cheikh Ousmane Mbow aaya ji sax la jël benn bis mu firi ko, mu ne maanaam jullit dëgg saa bu xëyee war na nekk yéeféer. Gaa yëpp am problème. Jullit dëgg saa bu xëyee war na nekk yéeféer. Ñu ne Cheikh Ousmane Mbow wax jooju moom nuñ koy déggee? Mu ne lu tax mu ne la jullit dëgg saa bu xëyee war na nekk yéeféer, mooy que ne saa boo xëyee war ngaa weddi beneen yàlla bu dut Allahu. Léegi boo weddee beneen yàlla bu dut Allahu, yéeféer nga ca ñoom. Yéeféer mooy ku weddi. Yaa ngi dégg? Yéeféer nga ca ñoom, waaye mu'min nga ci Yàlla. Am na ñoo xam ne saa bu ñu xëyee ñu ngi weddi sa yàllaay dëgg ñi, di saxal seen yeneen yàlla yi. Yéeféer lañ ci diine. Yaa ngi dégg? Mu'min lañ ci taaxut. Dafa am mu'min ci taaxut, yaa ngi dégg, kaafir billah. Yaa ngi dégg? Am kaafir bi taaxut, yu'min billah. Cheikh Ousmane Mbow lii la firi, maanaam jullit dafay nekk kaafir bi taaxut, yu'min billah. Yéeféer nag nekk mu'min bi taaxut, kaafir billah. Yaa ngi dégg? Léegi nag kon saa boo xëyee war ngaa weddi beneen yàlla bu dul Allahu. Boo xoolee nag diine Sénégal bokk na ci problème yi ko indi nii yëpp, problème yi am ci diine ji, diine Sénégal nag laa wax. Boo xoolee problème yi ci nekk yëpp, lu ko indi mooy bañ demee ba commencé dugal ci xelu nit ñi ne dañoo war di def dialogue islam ak au chrétien, maanaam nga xam ne jullit warta weddi yéeféer, yéeféer warta weddi jullit bi, maanaa chrétien. Ndax dégg ngeen ci kaset Baay Ñas wax ne képp ku wax ne chrétien du yéeféer, yow mi ko wax sa yéeféer nga. Kon buñ demee ba bëgg koo imposer nit ñi, wax ne dialogue islam au chrétien, nga xam ne kii jullit bi du wax dara jëmale ko ci yéeféer bi, léegi yéeféer bi du waxati dara jëmale ko ci jullit bi. Lii bañ ko commencé nangu rek, ci la problème yu bari commencé dugg ci diine ji. Seetlu woo leen loolu, ci la problème yu bari commencé dugg ci diine ji. Ah, te xam ngeen ne bu fi Serigne Touba nekkoon ñuy woote dialogue islam au chrétien, est-ce que dina ko nangu?
Bu fi Seydil Hadji Malick nekkoon, ñuy woote dialogue islam au chrétien, est-ce que dina ko nangu? Te Baye Niass loolu la xeex ci dundam it ba dee. Baye Niass bu fi nekkoon ba tey, est-ce que dina ko nangu? Léegi tey lan moo waral ñu accepté loolu? Parce que ñi fi nekk, est-ce que diine jaa leen fi taaj? Est-ce que diine ji moo leen fi taaj? Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ñu demee ba dugaloo ci xelu nit ñi dialogue islam au chrétien, bu ñu demee ba dugal loolu ci xelu nit ñi bañ commencé ko accepté, léegi comme que nag yéeféer ci boppam mënatoo koo diingat ci réew mi, yéeféer ci boppam mënatoo koo diingat, rawatina nag sa mbokk taalibe, rawatina nag sa mbokk koo xam ne dafa nekk ci islam, ku ñëmitu diingat koo bokkul ak islam, est-ce que di nga diingat koo bokkal islam? Yaa ngi dégg? Kon foofu lañ tàmbalee yàq bi, si dialogue boobu ñu wootee fa lañ tàmbalee yàq bi. Te loolu bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon du ko nangu, bu fi Baay Ñas nekkoon du ko nangu. Yaa ngi dégg? Bu fi Seydi Hadji Malick nekkoon du ko nangu, bu fi Maam Alaaji Abdoulaye Niass nekkoon du ko nangu. Sëñ Tuubaa lan moo tax ñu yóbbu ko Mayombe? La moo tax tubaab bi yóbbu ko? Bañoon yii ci la newoon. Seydi Hadji Malick kazalika, Baay Ñas tamit kazalika. Kon ala kulli haal lii Cheikh Ousmane Mbow ci la nekk. Léegi nag buñ demee ci xadis, da ngay fekk xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle sax ne ci biir diine ji si boppam, ci biir diine ji, képp ku fi def loo xam ne dañ koo sib, képp lépp loo leen gis luñ sib si diine ji, na ngeen ko dindi seen loxo. Boo leen ko mënul ngeen dindi ko seen làmmiñ, boo leen ko mënul ngeen métti lu ko seen xol. Te loolu xadis la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, wa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika ad'aful iman. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne boo leen gisee luñ sib, yaa ngi dégg, fi fan ci diine ji, falyughayyirhu bi yadihi, na ngeen ko dindi ak seen loxo. Yonent bi ñan lay waxal? Jullit yi. Léegi xadis bi tey boo ko téewoon tey ci Sénégal, nga wër jullit ñi, ku si nekk nga ne ko yonent bi nee na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, lépp loo leen gis luñ sib si diine ji ngeen ko génnee seen loxo, boo leen ko mënul fa bi lisaani, boo leen ko mënul fa bi xalbi, boo leen ko mënul ngeen dindi ko seen làmmiñ, boo leen ko mënul ngeen dindi ko ngeen méttali ko seen xol. Nga ne ko xadis bi tey yow noo def ak moom? Lan nga xam luñ sib ci diine ji loo xam ne yaa ngi koy méttitlu? Yaa ngi dégg? Maanaam pour nga gis ku la firil xadis bi ne la diw ak diw ñu ngi def luñ sib ci diine ji, rawatina nag ñoo xamante ne ñu ngi ci diine ji, ay mbooloo topp leen, ñooy nekk ci loo xam ne dëppoowul ak islam. Bala ngaa wër ku la ñëwee firil loolu ne la diw ak diw ci lañ bokk, du yomb de. Parce que bañ xasee fi dañoo feebulal nit ñi seen diine, bañ commencé nangu accepté yee, ci la nit ñi seen diine commencé faible, ci la seen diine commencé faible. Cheikh Ousmane Mbow nag ñëw maanaam bëgg nit ñi delluwaat ci diine ji carrément, gëm yonent bi, gëm yàlla. Cheikh Ousmane Mbow dafa ñëw pour nit ñi delluwaat carrément ci diine ji. Boo xoolee kër yi ñuy wax ne mooy kër diine ji fii ci Sénégal, est-ce que tey taxaw nañ di jàngale alquran ak sunna? Boo xoolee këru diine boo dem tey fii Sénégal, ka ñuy wax borom xam-xam mooy ku dàq mokkal téere sëñ bi. Waxuñ ko gën a mokkal alquran de, waxuñ ko gën a dégg alquran ak sunna de, mais ka gën a mokkal téere sëñ bi. Te téere sëñ bi lan la? Mooy tagg yi mu tagg yonent bi. Ka ko gën a mokkal, ka ko gën a mën a tari, ka ko gën a mën a firi, kooku lañ ne mooy borom xam-xam ci kër ga. Te boo xoolee borom kër ga ca boppam moom, borom kër ga ca boppam maanaam newut woon ci yooyu. Lam ne woon mooy képp ku attaqué diine ji mu attaqué la. Demal ci Sëñ Tuubaa, képp ku attaqué diine ji mu attaqué la. Tagg na yonentu bàyyi fi, mais képp ku attaqué waan diine ji si jamonoom mu attaqué la. Baay Ñas kazalika, Seydi Hadj Malick kazalika, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yaa ngi dégg? Léegi pourquoi tey ñu bëgg ñoo gëmloo ku nekk borom xam-xam ci diine ji mooy koo xam ne mokkal na xasida sëñ bi, wala mokkal na woyu Baay Ñas yi, wala mokkal na woyu Seydi Hadji Malick yi, maanaam yii moom ngay mokkal taxaw si tànt di ko tare ñu ne kii borom xam-xam la. Kañ la xam-xam nekk loolu? Kañ la xam-xam nekk loolu? Kon xam-xam mooy alquran ak sunna, te ñii si loolu lañ ne woon. Ña ñuy wooyee ay kilifa diine ci lii lañ ne woon. Ña ñuy wooyee ay kilifa diine ci lii lañ ne woon. Képp ku attaqué diine ji wala nga dugal ci lu si bokk, ñu taxaw jàkkaarloo yow. Seen dund yëpp ci lii lañ ko def. Moo tax ñu leen wooyee kilifa diine. Kilifa diine boo ko déggee diine, Baay Ñas mu ne hali diinu xayru zikri wa sunnatu lati anil Mustafa saxat fa tilka dawaa'i. Baay Ñas mu ne diine ji nekkul lu dul alquran ak sunna. Yaa ngi dégg? Kon diine ji alquran ak sunna la.
Kon bala ngaa nekk kilifa diine, ci lan lañ lay xaar nga koy jàngale? Mooy alquran ak sunna. Lépp lu alquran saxal nga saxal ko, lépp lu alquran dàq nga dàq ko. Te boo xoolee nag, yaa ma koy wax léegi, ña ñuy wooye ay kilifa diine, soo xoolee yéen digle rek tere, est-ce que gis nga kenn tey ku koy jàngale? Lam tagg yonantu bi rek, Sëriñ Tuubaa tagg na yonantu bi ne ko nangam ak nangam, mais digle lam digle ak lu mu tere soo doo ko jàngal nit ñi pour ñu xam ko. Baay Ñas moo bëgg yonantu bi, wax na nangam ci yonantu bi, wax na nangam ci yonantu bi, léegi lu mu digle ak lu mu tere, est-ce que doo ko jàngal nit ñi ñu xam ko? Est-ce que Baay Ñas tagg yonantu bi rek la def dundam bi yëpp? Déedéet. Baay Ñas digle na, tere na. Seydi Hadji Malick kazalik. Kon gis nga nag yii boo koy waxtaanee, gis nga tey boo demoon, par exemple tey nga dem ci murit yi ngay jàngale Sëñ Tuubaa li mu digle ak lu mu tere, te bëri na ñoo xam ne soobu nañ ci yoonu murit, jéemu ñoo sax def ay gëstu ci Sëñ Tuubaa lu mu digle ak lu mu tere. Ñoom soobu nañ ci yoon bi rek comme ni ci gaa yi sooboo, comme li Ibou Diop wax rek, ñëpp ci soobu, bu la taxee soobu pay bi da lay réer. Loolu nag ci lépp la nag, gis nga bu fekkee nit ñi dañuy dugg rek nga dugg, maanaam yow moom nga xam ne yow nit ñi dañoo dugg rek nga dugg, yow yaay yàq mbir mi, yow yaay bokk si ñu koy yàq, parce que yow nit ñee dugg rek nga dugg, xamoo yow lii pour lan la, xamoo yoon bi pour lan la, xamoo yoon bi fu mu jëm, xamoo yoon bi luy programme bi, yaa ngi dégg, te defoo ci ay laajte, gëstu woo ci, nit ñee dugg rek nga ñëw dugg. Wala ngaa judd fekk sa papa nekk taalibe Baay nga ne man moom taalibe Baay laa, jéemoo xam ndax taalibe Baay yan melokaan la war a am pour nekk taalibe Baay. Da ngaa judd fekk sa papa nekk murid rek nga ne man murid laa, jéemoo xam murid yan melokaan lay am pour nekk murid, jéemoo xam nit yan melokaan lay am pour nekk tijaan. Da ngaa judd fekk sa papa nekk tijaan rek nga ne tijaan la. Loolu nag mooy feebul la ci diine. Nit ki looy sóobu war ngaa def ay gëstu ba xam lii lan la ak boo ci sóobu lan la la mën a jural. Yaa ngi dégg? Léegi nag kon su ko defee ñoom ci yoon bii lañ ne woon, yoonu dëggal alquran ak sunna. Sëñ Tuubaa ci loolu la passé dundam gi yépp. Yaa ngi dégg? Sëñ Tuubaa ci loolu la passé dundam gi, Seydi Hadji Malick, Mawlana Cheikh Ibrahim ak keneen ak keneen. Kon nag loolu bu fekkee ne tey jamono ñëw na ñu bëri di ŋàññi suñu kilifa diine yi, ku su mel ni Sëñ Tuubaa, Baay Ñas, Seydi Hadji Malick, am ñu ñoo xam ne maanaam xamuñ ñii seen dund gi ci lan lañ ko passé, ñu ñëw di leen taf, di ñii leen saaga, ñi di leen xas, ñi di wax ci ñoom wax ju ñaaw. Léegi nag lii dagan mooy ñañee woowee borom xam-xam ca kër ya yooyu, lan mooy seen rôle ci loolu? Maanaam fañ pertee nag mooy fañ bàyyee alquran ak sunna, concentré wu ci xasida sëñ bi, foofu lañ pertee, foofu la ñu bëri wàccee yoon. Parce que da nga waroon xool sëñ bi ca la mu doon dox nga dox ci, sëñ bi ca la la doon dox nga dox ci. Waaye ba nga ñëwee teggi yoonu sëñ bi, sos sa yoonu bopp, wala nga ñëw fekk koo xam ne gëstu woo ndax moom topp na yoonu sëñ bi, nga ñëw rek soobu ci moom, wala daf laa neex. Te Sénégal ñu bëri noonu la ñu toppee ni daf maa neex. Te diine kañ la nekk, kañ la lañ ci daan toppee nit damaa neex rek? Déedéet, diine duñ ci toppee nit noonu, daf maa neex rek ma topp ko, déedéet. Loo ko toppee, loo ko toppee. Kon weddi ci diine, ñiy wax ne Cheikh Ousmane Mbow inkaarkat la, maanaam dégguñu diine moo tax. Parce que lépp loo fekk Cheikh Ousmane Mbow di ko weddi, yow mii seetaan, boo seetaan ne mbooleem vidéo Cheikh Ousmane Mbow, lépp loo fekk mu koy weddi, xamal ne alquran weddi na ko, xadis weddi na ko. Lépp loo fekk mu koy saxal, xamal ne alquran saxal na ko, xadis saxal na ko. Kon léegi boo ne Cheikh Ousmane Mbow inkaarkat nga, inkaarkat la, lan lay inkaar? Yaa ngi dégg? Wala sax ñu ne am na ñoo xam ne dañ lay jéem a dogaale, jéem laa kal ne Cheikh Ousmane Mbow mii day woote nangam nangam. Te gis ngeen ci vidéo Cheikh Ousmane Mbow wax ne man mii wootewu ma dara. Léegi yooyu sax doy leen de, foofu dañuy jéem a sosal Cheikh Ousmane Mbow pour baare nit ñi buñ ko déglu. Maanaam Sénégal daal doo xam ci lan lañ ne. Te yow mi ngay déglu xam nga ne Cheikh Ousmane Mbow mi li muy wax njëriñ kese la, wala li muy wax yépp am na ci ay argument, day dellu ci alquran ak sunna. Léegi nga bëgg a calmer ñi ne buñ ko déglu, nga teg ko fan? Parce que buñ ko dégloo danañ yeewu, buñ ko dégloo danañ dégg ba xam yow nax yi ngi leen di nax. Ñun ñi dal nañu, jaar nañ ci ay muxadam yoo xam ne dañuy doon tere pour ñu déglu Cheikh Ousmane Mbow. Jaar nañ ci ay muxadam yoo xam ne yooyu la ñu doon gëmloo. Ba ci muxadam bi buñ mujjee jógee sax ñëw fii ci Cheikh Ousmane Mbow, yam ñu doon gëmloo mooy Cheikh Ousmane Mbow mii day woote, maanaam dañu jéem a défier ci Cheikh Ousmane Mbow pour bu ñëw ci moom. Xam ngeen ci dara, yaa ngi dégg. Léegi nag loolu yëpp la ko waraloon nag mooy xam ne ne Cheikh Ousmane Mbow la muy wax ñun buñ ko dégloo wala buñ ko toppee danañ xam ne moom ci baatil la toog, ci neen la toog. Moo tax duñ nangu mukk nga déglu ko. Cheikh Ousmane Mbow nag kon bu fekkee ne ñu ngi lay bëgg a gëmloo ne weddikat la, inkaarkat la, Lépp lu nit wax mu inkaar ko, balaa ngay gëm loolu dama nga vérifier Cheikh Ousmane Mbow la lay weddi ba pare. Cheikh Ousmane Mbow fii la ñëw fekk ab mbooloo bu jiital benn waaye gëm ne moom mooy yàlla, di ko sampal yàlla. Te nag loolu boo xoolee ci faydu bi am na fi, waaye nag nekkul ci faydu bi kese. Ak a bëri tey si jamono ji, daanaka kër diine yu bëri yi ñuy wooyee kër diine yu bëri, boo fa demee tey da nga fekk kañ am na kuréel goo xam ne ñoom am na ku ñu def ne moom mooy yàlla. Léegi Cheikh Ousmane Mbow bu ñëwee wedde lii ne nit du yàlla, yaa ngi dégg, wala fekk ab nit koo xam ne ay nit a ko programme rek teg ko ne moom mooy yàlla, Cheikh Ousmane Mbow ñëw di ko weddi. Bu ko weddee, képp ku sampoon beneen waaye gëmu ne moom mooy yàlla rek, yow da ngay gisaale sa bopp ci loolu. La preuve, gis ngeen ay mbooloo yu taxaw ne Baye Niass mooy yàlla. Cheikh Ousmane Mbow ñu ne wér, Baye Niass du yàlla. Te Baye Niass li mu woote sax, Baye Niass daf ne in saluha ma baynakum wa bayna rabbikum faqad balagtumul gaayata fi ikrami. Baye Niass mu ne boo seen diggante ak seen borom bu yéwénee, bu rafetee, maanaam yegg ngeen si daytalu teral ma. Wa ilaa fala garda li fi shay. Bu fekkee loolu nag amut, defoo leen loolu, man soxlaa mu seen dara. Lii la Baye Niass wax: seen diggante ak seen borom bu yéwénee, yegg ngeen ci daytalu teral ma, seen diggante ak seen borom. Yaa ngi dégg? Te Baye Niass moom def ne wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila xadarati bari rahimi ilahina. Sama jubluwaay ci xeet bi mooy ma màng leen, yóbbu leen ci xadara yàlla bi. Wax leen ma indi leen sama bopp de. Léegi yow mi gëm ne Baye Niass mooy yàlla, wax ji noo koy def? Cheikh Ousmane Mbow ñoo ne am na ñuy wax ne Baye Niass mooy yàlla, te moom taalibe Baay la, weddi loolu. Kon léegi képp ku nekkoon ci faydu bi gëm loolu, yow da ngay daal di amaale benn en boo jàppal Cheikh Ousmane Mbow, te wallaahi sa njëriñ la, yow lay dimbali. Parce que ñu bëri dañoo wàcc raay bi bàyyi tëral faydu bi. Raay bi Baye Niass tëralee faydu bi, ñu bëri dañ ko wàcc. Moo tax am na ci kër yi diine yi ñuy wax fii, ñu bëri am na si ñoo xam ne yooyu la ñuy dund. Kon Cheikh Ousmane Mbow bu ñëwee, loolu maanaam mission la boo xam ne képp koo xam ne diine ji moo la ñor, yow Cheikh Ousmane Mbow li muy def nii, maanaam da nga cee war a ne, parce que yow diine ji nga fi nekkal. Te mosoo gis ci alquran ak sunna fuy dëggal ne nit mooy yàlla. Mosoo gis ci alquran ak hadis fu ñu mën a jëlee benn aaya wala benn hadis pour dëggal ne maanaam yàlla jamono dina ñëw yàlla nekk nit. Amut, amut. Kon loolu yëpp ay yuñ sos la, te boo vérifié du nekk ci alquran ak hadis. Cheikh Ousmane Mbow ñëw di dàq loolu. Léegi nag beneen problème bu ma bëgg a souligner waat ci biir mooy dem na ba léegi yow boo nekkee sax sufiyanke di woote woo alquran ak sunna, sufiyanke yëpp ci loolu lañ tënku, ci alquran ak sunna. Léegi boo ñëwee nit wax dara nga ne ko an sa dalil, ñun la affaire ibaadu yooyu. Léegi alquran ak hadis, léegi ibaadu yi ñoo ko moom. Pour lan rek yow boo nekkee taalibe Baay wala nga nekk taalibe Sëñ Tuuba wala nga nekk taalibe Maam Alaaji Maalik, bu nit waxee dara boo nekk an sa dalil ci loolu, ndax hadis a ko dëggal wala aaya ko dëggal, mun na sa affaire ibaadu yooyu. Léegi ndax ibaadu yi ñoo moom alquran ak sunna? Alquran ak hadis, ndax ibaadu yee ko moom? Alquran ak hadis pour jullit bi la. Alquran ak hadis ñun ñëpp ko bokk. Képp ku gëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran ak hadis mooy sa yoon, mooy sa dalil. Léegi bu fekkee ne nag dem nañ ba tey jamono taalibe Baay day wax dara, nga ne ko lan mooy sa dalil ci alquran ak sunna, mun la sa affaire ibaadu yooyu, wala yow xanaa ibaadu nga. Léegi kon alquran ak hadis ibaadu yee ko moom, ñi ñuy wooyee ibaadu, ñi ñuy wooyee ñoom ibaadu. Léegi alquran ak hadis ñun ñoo ko moom. Kon yow daal alquran ak hadis yow sa yoon newu si. Léegi yow ban dalil nga bëgg? Maanaam comme ça léegi yow lépp looy wax yow nga teg ko si say xalaatu bopp, loolu nga bëgg. Léegi ndax yow ku la bàyyi woon rek yow, ndax yow di nga gëm ne yow lépp loo sa xalaatu bopp mooy diine ji? Yow loolu ku la ko nangu woon a wax, yow est-ce que di nga ko gëm? Say xalaatu bopp mooy diine ji. Même yow bu ñu la ko waxee sa doo ko gëm. Même yow bu ñu la waxee ne say xalaatu bopp mooy diine ji, yow doo ko gëm. Képp ku la wax ne diine ji am na règle, da nga koy gëm. Da ngay gëm ne diine ji am na qaayida, am na ay règle yuñ teg, am na ay qawaid. Diine ji am na yoon, am na nu ko yàlla tëralee, am na nu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Te képp koy woote woo jullit ci Sénégal gëm ne na diine ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam tracé na ko. Léegi nag pourquoi léegi yonent bi tracé na diine ji ba pare, léegi looy wax ci diine ji, bu ñu la ci laajee sa dalil ci hadis wala alquran, nga ne non, affaire ibaadu yooyu? Kon léegi yow génne nga sa bopp ci diine ji. Yow miy wax loolu, génne nga sa bopp ci diine ji. Loolu nag ak réer la. Te mboolem sofiyanke yi ci alquran ak hadis lañ doon utiliser, alquran ak hadis lañ doon jëfandikoo. Seen lépp dañ koo tënkoon ci alquran ak hadis. Seexu Tijaan musta def lu uteeg alquran ak hadis. Seexu Tijaan Bu amee ñu ko layal dëgg, dafa fekk ne rek ñi màgg ci bëtu nit ñi, ñi ñuy woote woo ay tijaan, ñu màgg ci bëtu nit ñi, gëstuwuñ mbiru Cheikh Tidiane pour mën a layal Cheikh Tidiane. Moo tax tey boo xoolee am na ñuy taf Cheikh Tidiane di wax ci Cheikh Tidiane wax yu ñaaw, te ay kilifa ñu ngi fi di woote woon ne ñooy xalifa Cheikh Tidiane sax. Loolu moo tax ñuy saaga Cheikh Tidiane. Nga toog benn argument nga ci am mooy nañ leen saaga, yaa ngi dégg, wala nañ leen tëj. Kañ la nit daan weddi dara ci diine ji ñu dem dóori ko? Kañ la nit daan weddi dara ci diine ji, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso? Déedéet. Bu fekkee li ngay wax dëgg la kay, da nga war a jàkkaarloo moom ci xam-xam ba convaincre ko ci xam-xam. Bu fekkee ne koo xam ne ab dajjal la, am na ñoo xam ne moom maanaam loolu moo leen neex, weddi rek, dañuy weddi pour weddi. Am na ci diine ji, am na ñoo xam dañuy weddi rek, maanaam même boo leen indilee dalil yu leer nañ duñ la gëm. Léegi bu fekkee ne loolu am na sax, bul dóor, bul saaga, xamal ne kii moom Yàllaa ko programmé noonu. Mais yow bu mu tee mukk yow ngay jàngale, maanaam li nga xam ne moom nga woote woo nga koy leeral ba mu leer nañ ci alquran ak sunna, parce que diina ji lépp loo ci woote war nga ko teg ci misaan. Wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul misaan. Yaa ngi dégg? Kon nag loolu beneen point la. Kon Cheikh Ousmane Mbow, bu gaa yi di wax naan inkaarkat la nangam nangam, loolu ñun dañ ciy sant Yàlla. Inkaarkat la, léegi lan lay inkaar? Neen. Lan lay dëggal? Dëgg. Cheikh Ousmane Mbow lépp lu mu inkaar rek xamal na loolu neen la, lépp lu mu dëggal rek dëgg la. Te borom xam-xam dëgg mooy mel noonu. Borom xam-xam dëgg, ku yenu xam-xam dëgg mooy mel noonu, mooy koo xam ne dëgg lay dëggal, neen lay xeexal, day xeex neen. Kuy dëggal dëgg di xeex neen, kooku mooy borom xam-xam. Te ba tey da ngay dem fekk xadis dëggal ne yaxmilu hada al ilma min kulli xalafin udulahu wa yanfuuna anhu taxrif al gaalina wa intixaal al mubtilina wa tawil al jahilina. Lii xadis la. Xadis bi tamit téye ko rek nga wër ñan ñooy borom xam-xam tey si jamono bi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xam-xamu diine ji dana ko yenu bépp génération. Yaa ngi dégg? Génération ban? Mooy génération bi maandu. Yaa ngi dégg? Léegi nag xam-xamu diine ji la Yonent bi wax, génération bi maandu ñoo koy yenu. Léegi génération bu maandu boobu nañ leen di xàmmeewee? Dañuy soppi, maanaam dañuy ñi nga xam ne ëppal nañ ci diine ji ba dugal ci lu si bokkut, dañuy taxaw jàkkaarloog ñooñu. Yaa ngi dégg? Ak ñi nga xam ne maanaam ci diine ji ñu ngi yàq ci diine ji, diine maanaam ci génération bi maanaam bi yenn xam-xam bi dañoo war a jàkkaarloog ñooñu. Wa yanfuuna anhu taxrifal gaalin wa intixaalal mubtilin, ak ñi nga xam ne dañuy samp ay neen, ñi nga xam ne dañuy woote woo ay neen. Tey Sénégal fii ñi ñemewul woote dara nga weddi ko. Loolu fan la tegu ci diine? Fan la tegu ci diine? Ni mu woote woo dara nga ne ko li nga woote nii wérul, boo ko defee rek ñu tëj la, boo ko defee ñu tëj la. Te pourtant nag wax dëgg Yàlla, lan neex sax mooy nga woote dara ñu weddi la nga indi ay argument. Li neex mooy nga woote dara ñu weddi la nga indi ay dalil, indi ay argument lay li nga ne. Waaye léegi da ngay woote dara Sénégal, am ko taxaw weddi la, nga santaan sa taalibe ñu dem dóori ko. Yaa ngi dégg? Wala sax nga dem porter plainte ko pour ñu tëj ko, parce que lan moo tax da ngaa woote dara mu weddi la, maanaam waroo maa weddi quoi. Te loolu problème la tamit ci diine ji, maanaam ci diine waa Sénégal, loolu problème bu ngan la ci. Te toll nañ foo xamante ne maanaam tey tijaan ñemewul diingat murit, ak murit bi lu mu mënti def, yow tijaan bi boo ko diingatee, boo ko weddee, ñun la maandul, maandul si tarixa jàmbur. Déet, tarixa boobu waa ji ko sos moom xanaa tënku woon ci alquran ak sunna. Sëñ Tuubaa dafa tënku woon ci alquran ak sunna, Baay Ñas tënku ci alquran ak sunna, Seydi Hadji Malick kazalika, Seexu Tijaan dafa tënku woon ci alquran ak sunna, Abdul Xaadir Jeylaani kazalika. Yaa ngi dégg? Mboolem tarixa yi noonu tënku ci alquran ak sunna. Léegi tey pour lan ñu dem ba toll ci niveau boo xam ne ab tijaan buy def loo xamante ne du dëgg ci diine ji, wala muy woote woo loo xam ne maanaam bu ñu ko vérifié ci alquran ak sunna dañuy fekk ne alquran ak sunna daf ko dàq, lan moo tax ab murid ñemewul di nga tijaan ci Sénégal fii? Loolu fan la tegu ci diine? Teguwul ci diine de. Lan moo tax murid ñemewul di nga tijaan? Lan moo tax ab murid ñemewul diingat ab xaadir su newul ci dëgg? Fan la tegu ci diine?
Lan moo tax ab murit ñi mu diingat ab taalibe Baay Ñas bu nekkul si dëgg? Lan moo tax ab taalibe Baay Ñas ñi mu diingat ab murit bu nekkul si dëgg? Wala ab taalibe Abdou Khadre Jilaan bu nekkul si dëgg? Kon diine ji lañ jël, maanaam am nuñ ko classé ba pare, léegi ku nekk nag gëmal li nga gëm. Loolu nag du diine. Kon bu ñu vérifié Sénégal, est-ce que kon diine ngi fi? Bu fekkee ne mbir mi yëpp nii lay doxee, tey boo demee ku far ci waa Tiwaawoon du dingat ku far ci waa murit, ku far ci waa murit du dingat ku far ci waa Tiwaawoon, ku far ci waa murit du dingat ku nekk taalibe Baay, ku nekk taalibe Baay du dingat murit, du dingat tijaan, du dingat xaadir. Maanaam gëmal li nga gëm. Diina ja daal léegi ku nekk daal demal ak say gëm-gëm. Ba pare nag loolu ñu xamul, maanaam bu ñu wéetee ci suuf, ku si nekk yaa ngi gëmloo nit ñi ne li nga nekk mooy dëgg. Tey boo demee si taalibe Baay, am na si ñoo xam ne ci suuf ñoom gëm nañ ne li ñu nekk mooy dëgg. Murit yi ci suuf gëm nañ ne li ñu nekk mooy dëgg. Waa Tiwaawoon gëm na ci suuf gëm nañ ne li ñu nekk mooy dëgg. Boo demee xaadir yi, ñoom ci suuf gëm nañ li ñu nekk mooy dëgg. Waa léegi nag, est-ce que duñ yulli bagage yi, ñu teg ko si penc mi, ñu natt lépp ci alxuraan ak sunna, ñu xam nag ban tarixa moo fi nekk, moo valable, moo nekk ci yoon? Su ko defee ñun ñëpp ñu soobu foofu nag, diine ji mat réglé, Sénégal daal di réglé neex. Bu nekkee ñun taalibe Baay ñoo newul ci dëgg, ñun ñëpp ñu nekk murit. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ñoom murit yi ñoo newul ci dëgg, ñoom ñëpp ñu ñëw nekk ay taalibe Baay. Bu fekkee ne waa Tiwaawan ñoo nekk ci dëgg, ñun ñëpp ñu dem nekki waa Tiwaawan. Lépp rek ñu teg ko rek ci xam-xam, te suñu argument yëpp nekk ci alquran ak hadis. Bu fekkee ne nag ay jullit lañ, léegi nag problème mooy da ngay gis ko déglu lii nii li ma wax nii, mu mer ne ma damaa saaga kilifa diw, lii damaa xas diw. Yaa ngi dégg? Te pourtant nag xam ngeen tudd ma kenn de, te xam ngeen ne li ma wax ni dëgg la de, waaye da ngay gis ko xam ne da koy déglu ba pare mer ne sëriñam laay saaga, wala ñu lay kilifa diw moom bu ko ci boole, kilifa diw moom li ko fi taaj, xanaa du nekkul diine jee ko fi taaj. Loolu lañ lay wax, ay kilifa diw bu ko ci boole, seen yooyu génnee leen ci kilifa diw. De seen kilifa diw moom diine jee ko fi taaj di, waruñ koo tudd ci mbiru diine. Kon kilifa diw moom kenn waru koo tudd ci mbiru diine. Léegi ci lan lañ ko war a tudd? Te pourtant bu kenn di musique fële tudd ko sant ko, la moo tax ñu ne kilifa diw génnee leen ko ci mbir yooyu? Dañ koy may xaalis sax, invité ko pour mu ñëw ziar ci sëñ bi. Te lii ay mbir yu leer la yoo leen di gis. Bu benn théâtre kat tëllee fële di gërëm sëñ bi, da ngay gis ñu jéem koo invité pour mu ñëw ziar ci sëñ bi. Leneen tey dafa toogee di leeral nii ne kilifa diw dafa war a wax na wax ci nangam, ñun la waaye kilifa diw génnee leen ko seen yooyu de, te kilifa diw moom neen kilifa diine la. Maanaam léegi diine ji, maanaam si ban programme la ko gaa yi tënk? Si ban programme la ko gaa yi tënk? Si ban programme la gaa yi tënk diine ji léegi? Te pourtant diine ji bañ ko dugalee ci ay mbiru sant, te doo fekk fenn fu Sëñ Tuubaa waxee ne su ma génnee àdduna samay doom ñooy nekk sëriñ. Doo fekk fenn fu Baay Ñas waxee ne su ma génnee àdduna samay doom ñooy nekk sëriñ. Doo fekk fenn Seydi Hadji Malick saxal loolu. Waaw, bu dee diine ji moom ci sant rek lañ koy tënk. Yaa ngi dégg, ñi sant ay dara rek ñoo nekk sëriñ ci diine ji. Waaw, kon loolu bañ commencé dugal loolu ci diine ji lañ commencé yàq diine ji, bañ ko commencé tënk si ay sant. Yaa ngi dégg, wala sëñ diw, bu nit waree dara ci diine ji, sëñ diw warta weddi sëñ diw. Pour lan? Te pourtant maanaam dafa rafet sax, dafa rafet tey ci Sénégal ab kilifa gu mag def dara juum, benn kilifa gu mag génn na ko: sëñ bi da ngaa juum, lii ci diine, diine reconnaître ko parce que hadis nangam dafa weddi nangam. Su ko defee ñu ne ah, macha Allah, diine ji kat am na ñu koy layal fii. Waaye tey ban kilifa diine rek ngeen gis muy génn di def ay fatwa ci xam-xam, wala di corriger ay nit ñuy soppi diine ji wala ñuy yàq diine ji? Tey ba nit taxawee fii na Yàlla nit la, Njaay la sant, Dakar la dëkk, ban kilifa diine moo génn taxaw wax ne kii bokkul ci diine ji, dafa tubbi, yéeféer la, ndangam ndangam? Kan moo ko sañ a def? Parce que am na mbooloo. Moo tax ba muy wax loolu dafa bàyyi ba am mbooloo, am xaalis. Comme am nga mbooloo, am nga xaalis moom, wax dëgg Yàlla loolu neex waxal ci diine ji. Diine Sénégal nag noonu la, boo amee mbooloo am xaalis, loolu neex waxal. Waaw, maanaam parce que bu la neexee sax nga jënd ay ustaas ñu lay utal dalil. Ay ustaas ngay jënd, teg leen sa wet rek, di leen fay weer bu dee. Maanaam lépp loo wax ñu utal ko dalil. Gis ngeen ko fii, kii woote Yàlla nekk Cambérène, ay ustaas la dajale rek di leen fay weer bu dee. Lu mat juróom-ñaari ustaas nga teg leen sa wet. Wax dëgg Yàlla, bu dégg bëccëg ñu nekk say service rek, loo wax rek toj toj boo wax ñu utal la dalil. Wax dëgg Yàlla, xam nga ne bu yàggee nit ñi xaw a njort ne li nga nekk dëgg la. Moo tax bu Cheikh Ousmane Mbow génnee dal si kawam, dañ naan ko ah, pour la ngay dal si kaw kii, xanaa doo taale baay, taale baay dina di nga taale baay. Loolu fu mu tegu? Taale baay warta di nga taale baay, loolu fan la tegu? Te Baay Ñas bi nga gëm moo wax ne La budda min taxyiril manakiri allati taxaw fi ixwaani. Yaa ngi dégg? Bi lisaani aw yeddin aw bil qalbi kama fil xadis, comme xadis bi ma la waxoon sànq rek, man raa minkum munkaran. Baye Niass moo ne du ñàkk. Baye Niass daf ne laa budda, mënta ñàkk ngeen di soppi ñi nga xam ne maanaam ñu ngi koy sos, gars yi ñu ngi koy sos di ko yokk ci yoon bi, mbokk yi ñu ngi koy sos, maanaam ngeen koy méttilu ci seen xol, wala ngeen dindi ko ci seen làmmiñ, wala ngeen dindi ko ci seen loxo. Baye Niass nag firi ne dindi ci loxo buur moo ko mën. Ñiy woote woo Yàlla fii Sénégal dinañ wàññeeku de, wala ku koy waxati moom wax dëgg Yàlla da ngay bàyyi ba dugg sa biir néeg ba tëj bunt bi nga xam ne kenn déggu la nga door a wax ne maa Yàlla. Yaa ngi dégg? Kon da ngay gis ne mbir mi tappale la rek, tappale gi daal moo bëri. Waaye bu fekkee ne nag doo buur yow, Baye Niass mu ne nga dindi ko sa làmmiñ, borom xam-xam moo ko mën. Ñi ñuy woowee borom xam-xam léegi anañu? Léegi tey borom xam-xam yi, ña ñuy woowee borom xam-xam bi mooy santu nangam bi ak santu nangam bi, santu nangam, ñoo nañuy woowee borom xam-xam. Waaye yow mi nga xam ne jàng alquran dégg ko, jàng xadis dégg ko, ba mën a xàmmee ku nekk si dëgg ak ku nekk si neen, yow duñu la wooyee borom xam-xam de, inkaarkat bi lañ lay wooyee. Moo tax Cheikh Ousmane loolu lay dégg, inkaarkat bi, parce que jàng na alquran, jàng na xadis, dégg na ko, maîtriser na ko, ba kilifa bu woote ci diine dina mën a jël sa woote bi natt ko ci alquran ak xadis, bu dëppoowee mu ne li nga woote dëgg la, bu dëppoowee mu ne li nga woote du dëgg. Léegi nag kii nag bu ñu demee ba reconnaître xam ne kii dégg na diine nii, dañ naan kii inkaarkat la. Loolu moo waral nag baatu Cheikh Ousmane Mbow inkaarkat la bi ngay dégg. Loolu moo ko waral, parce que dafa bëri ñuy sos dara ci diine ji, bu Cheikh Ousmane Mbow ñëw def leeral, dóor affaire yi, teg aaya xadis yi rek, ñu gis ne la ñuy woote ay caaxaan la, ay tappale la. Te ala kulli haal nag Cheikh Ousmane Mbow ni mu ko amee nii, nekkul moom kese moo am xam-xam ci diine ji de. Bëri na ñoo xam ne jàng nañ aaya, jàng nañ xadis yi, xam nañ diw ak diw li ñuy woote du dëgg, xam nañ tarixa diw du dëgg, xam nañ tarixa diw du dëgg, mais lan moo tax sañu ñoo génn di ko wax? Lan moo tax? Am na ñoo xam ne tàppeen moo leen jàpp, am na ñoo xam ne tàppeen moo leen jàpp ba ñemee wuñoo génn. Waaye nag dafay fekk tamit ne maanaam nga wóolu ca xam-xam. Yaa ngi dégg? Parce que ñu bëri jàpp nañ sax, dem nañ ba jàpp ne tey am na xam-xam yoo xam ne boo ko waxee diw bu ko weddee, non diw tollu foog waa kii tolluwaay lay waxee nangam nangam, lii baatin la. Déet, kañ la baatin daan ñëw di uteeg alquran ak xadis? Baatin boobu moom fu mu jógee? Baatin la, loolu nekkatul baatin, baatin la. Baatin du uteeg alquran ak xadis, zahir du uteeg alquran ak xadis ci diine laa wax. Bu fekkee nag ci beneen leneen ngay woote nag moom, waaw, loolu moom bu la neexee mun nga koo tëralee programme bi mu la neexee yow, mais ci diine zahir ak baatin yëpp dara du ci wuuteeg alquran ak xadis. Sa baatin buñ ko jëlee, buñ ko nattee ci alquran ak xadis, dinañ fekk ne dana am ay dalil yu wér ci alquran ak xadis. Kon virus bi ci diine ji, virus bi maanaam loolu moo ko gën a waral, mooy bañ demee ba gëmloo nit ñi, maanaam poson bi mooy bañ demee ba gëmloo nit ñi murit warta dingat tijaan, tijaan warta dingat xaadir, xaadir warta dingat laayen. Bañ demee ba gëmloo nit ñi lii moo waral ku si nekk nag kër boo dem tey dana am ñoo xam ne dinañ ci sos lu leen neex, parce que kenn du leen dingat. Moo tax boo dingatee ñu ne noo maandul, maandu si tarixa diw, yaa ngi dégg, bokkoo si tarixa diw, waaw, maandu ci, waaw, sëriñ diw bu neen ko boole seen yooyu, te sëriñ diw nee na moom nitu diine la. Lu pourquoi muy bañ ñuy natt ay mbiram ci diine? Pourquoi muy bañ ñuy gëstu ay mbiram ndax ëpp dëppoo naa alxuraan ak hadis? Kon Cheikh Ousmane Mbow ci lii la ne. Moo tax tey pour nga gis nag ay nit maanaam yu ko apprécier ci lim ne, pour nga gis ko, wala borom sant yu kawe yi ngay dégg ni, pour nga gis ñu apprécier Cheikh Ousmane Mbow, loolu du yomb de, loolu du yomb de. Moo tax bëri na ñoo xam ne bëgg nañoo gëm Cheikh Ousmane Mbow de, mais xam nga lu ñuy xaar? Doomu diw, ah, gërëm na Cheikh Ousmane Mbow de. Loolu moom boo koy xaar ci diine ji moom, yow nga xam ne doo gaaw a gëm Cheikh Ousmane Mbow. Yaa ngi dégg? Te pourtant même Baye Niass bi mu wootee nii, ay doomu Cheikh Tidiane dañu ko daan weddi, ay sëtu Cheikh Tidiane dañu koy weddi. Ba Baye Niass daan na ci bind ay lettres yu tàng di wax ne diine ji, tarixa bi, maanaam dégluwuñ ci doomu Cheikh Tidiane, dégluwuñ ci sëtu Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane lañ ciy déglu. Diine ji dégluwuñ ci doomu yonantu, dégluwuñ ci sëtu yonantu, yonantu lañ ciy déglu. Yaa ngi dégg? Te pourtant loolu mooy dëgg. Léegi nag tarixa bi comme que dégluwuñ ci Cheikh Tidiane, dégluwuñ ci doomu Cheikh Tidiane, yoonu murid dégluwuñ ci doomu sëñ bi, dégluwuñ ci sëtu sëñ bi, sëñ bi lañ ciy déglu. Sëriñ Tuubaa lépp lu mu saxal ci yoonu murid dëgg la, lépp lu mu weddi ci yoonu murid du dëgg. Léegi pourquoi nag léegi amul benn sëriñ bu ñëwee jàngale loolu? Moo tax ñu ngi ndokkeel sëñ Raphaël. Raphaël, macha Allah, dama koy suivre, jaamu Yàlla bu baax la, jaamu Yàlla bu bëri xam-xam, kuy dox ci dëgg. Te Baye Niass dafa wax ne asaakitu anil xaq Kal mutakallim bi baatin, maanaam ku noppi ci dëgg yaa kiy wax neen yéen a yem. Gis nga, même bu fekkee benn aaya nga mokkal, benn aaya gëm ko, benn bu fekkee ne benn aaya alquran nga mokkal, xul huwallaahu ahad nga mokkal, xam nga ne Yàlla amul ndey, amul baay, amul doom. Xul huwallaahu ahad kese nga mokkal, képp koo woote ne moom mooy Yàlla rek weddi ko. Ndax koo ci gës am na yaay, am na baay, way laa am na baay amul yaay, way laa am na yaay te amul baay. Mais nag Aadama moo amul yaay, amul baay, te loolu Yàlla ko namee noonu, te Aadama moom du Yàlla, te am na doom. Aadama am na doom, Insa am na yaay amul baay, Awa am na baay amul yaay, yonent Yàlla Muhammad am na baay am na yaay. Te ñii ñëpp kenn du si Yàlla, ñii ñëpp kenn du ci Yàlla. Kon yow mii nga xam ne yow diine ji ngay dund, benn saar laa wax boo ko mokkalee, benn xuloo laa waxat boo ko mokkalee gëm ko, benn xuloo laa waxat boo ko mokkalee gëm ko. Te wallaahi dama gént fan yi passé, Cheikh Ousmane boo di ma firil innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Wallahi sëriñ bi Cheikh Ousmane boo di ko firi ne jamono bi ñu bëri nag kun fayakunu Yàlla googu dañ ko weddi, maanaam gëmatuñ ne Yàlla mën na wax dara nekkal rek mu nekk. Wallahi nii laa ko géntee, Cheikh Ousmane Mbow naan ñu bëri tey jamono ji gëmuñ ne Yàlla mën na wax dara nekkal rek mu nekk. Moo tax ñu Yàlla ay maanaam fii loo fi gis loolu Yàlla, boo delloowee nangam ci nangam, delloo ko nangam, delloo ko si nangam, delloo ko si nangam, ba mu delloo, kon li fi nekkoon dara neew fi, Yàlla rek fi nekkoon. Kon Yàlla lii si moom la génnee, lii si moom la génnee. Maanaam gëmuñ ne Yàlla mën na wax dara, portable bi amal rek mu am, gars yi gëmatuñ ko. Maanaam Yàlla dafa am yu ñu koy jombale moom. Te ñi koy wax nag boo xoolee ay aarif la ñuy doon, ñooy woote woo ay aarif, ñooy wax loolu, ñooy woote woo ay aarif, ñooy woote woo ñoo xam Yàlla. Yow yaa xam Yàlla ba pare weddi aaya alxuraan yu bari, sa xam Yàlla bi kon lu muy jëriñ te nga ne yaa xam Yàlla. Cheikh Ousmane Mbow nii la ma ko firilee, mënoo ñu bëri te dañuy weddi kun fa yakunu Yàlla gi, dañ koy weddi. Te loolu xam nga ne dëgg la, jamono bi ak a bëri ñu weddi kun fa yakunu Yàlla gi. Jàpp nañ ne Yàlla maanaam mënul wax dara ne ko amal rek mu am, mënul wax mbindeef ne ko amal rek mu am. Dañuy jàpp ne Yàlla day génnee dara ci boppam, loolu génnee ci boppam, loolu génnee ba yow nga am. Kon yow bu ñu la delloowee ci loolu, delloowee ci noonu, delloo la ci Yàlla, kon Yàlla nga. Boo xoolee ñoom moom dañoo gëm ne moom nit ku nekk moom Yàlla nga moom. Buñ la seetaanee duñ xam sax noo tudd, te nee nañ ñoo Yàlla. Maanaam Yàlla moom foofu xam-xam da koy réer, du xam foo dëkk. Yaa ngi dégg? Te nee na mooy Yàlla, xamul foo dëkk, xamul noo tudd, xamul ñaata at nga am, xamul ban jour nga judd, te nee na mooy Yàlla. Te Yàlla wa huwa bi kulli shay'in alim. Kon léegi yow sax Yàlla gi léegi yow maanaam dafa am fu mu yem daal. Te yow Yàlla goo xamante ne yow foog nga topp sëriñ pour nga mën a gëm ne yaa Yàlla. Est-ce que loolu ñu ngi ciy bàyyi xel? Yow foog nga topp sëriñ pour nga mën a gëm ne yaa Yàlla. Tey yow boo tëbee tëb rek na yow yaa Yàlla, te amoo benn sëriñ, yow amoo sëriñ, yow tëb tëb rek na yaa Yàlla, maanaam kenn du la gëm. Foog nga am si sëriñ boo askano pour ñu door laa gëm ne yow yaa Yàlla. Yaa ngi seetlu affaire bi. Moo tax suñu Yàlla yi Dakar ji am na sëriñ, ba mu demee ba bëgg a dugal si affaire yi mbiru tappale nag, si la daal di rocci ay sëriñam. Yaa ngi dégg, fu ne mu jël la, am fu mu la classé, am fu mu la teg, yaa ngi daal di samp mbiri boppam. Dafa ñaaw. Léegi nag yii kan moo koy kaasal ci diine ji? Foo ñu fàttali nit ñi, xamal leen ne diine ak tarixa du benn. Foo ñu fàttali nit ñi loolu, diine ak tarixa du benn. Nit ki diine jiital la sa diine ba pare, bu tarixa ñëwee nga natt ko ci diine ji, ndax diine ji gërëm na tarixa bii, ndax tarixa bii ma topp, ndax diine ji gërëm na ko, ndax tarixa bii ma topp, ndax am na ay lay ci diine ji, am na ay lay ci alquran ak hadis. Déet, man tarixa murid laa jël, foo ma xool ndax tarixa murid bii maanaam tënku na ci alquran ak sunna, parce que Sëñ Tuubaa kat ci alquran ak sunna la tënku woon. Léegi nag bu dëppoowee nga jël, fexe na nga am say argument yu dëgër, boo dajee ku koy weddi nga mën ko convaincre ci loolu. Mais lay problème bi mooy dafa bëri ñoo xam ne dañuy woote woon ne ay murid lañ, te am na ñoo xam ne tarixa murid sax xamuñ lan la. Maanaam gaa yee dugg rek ñu dugg, la ma la waxoon sànq, gaa yee dugg ci yoon bi rek ñu dugg ci yoon bi. Noonu la amee tamit ci kër Baay Ñas, am na ñoo xam ne nit ñee dugg rek ñu ñëw dugg de, mais xamuñ sax faydu mooy lan. Moo tax ñi di gëm ne sax faydu mooy maa Yàlla, mooy nga dem ba ne maa Yàlla, loolu mooy faydu. Loolu du faydu de, loolu du faydu. Baay Ñas daf ne boo sooboo ci faydu bi fii, faydu bi boo mu ne al hikmatu fi zuhuri hadihi al fayda fi hada zaman al fasid du'ful iman fi qulubi nas. Maanaam li tax a feeñ faydu bi, xikma bi tax faydu bi feeñ, maanaam ci zaman bii, zaman bu yàqu bii, li tax a feeñ faydu bi mooy mu rokkas ngëm Yàlla ci xolu nit ñi.
Kon xolu nit ñi ngëm Yàlla dafa faible. Baye Niass ñëw indi faydu pour mu rokkas ngëm Yàlla ci xolu nit ñi. Léegi tey da ngay dajeeg benn mu xam nga laaj ko lan mooy faydu, mu nekkoon naan laay pepp bi ak dugub bi ak ceeb bi ak xooxu mango bi nangam nangam. Maanaam est-ce que Baye loolu la wax yow? Est-ce que yow li ngay bëgg a layee faydu bi Baye loolu la wax? Te pourtant nag Baye bind na ci ay texte ne faydu mooy nangam, wala ñu dem indil la misaal ba Baye doon joxe, maanaam ci waxambaane beeg yi. Am na ñoo xam ne boobu rek lañ mokkal nag, boo leen laajee faydu ñu jox la boobu. Est-ce que Baye moom loolu la misaalee faydu xaqiqatan? Faydu dafa ñëw pour yokk sa ngëm Yàlla. Al abdu yafna fi zatillah li yutimma imaanuhu. Jaam bi dafay jeex ci Yàlla, àgg ci Yàlla ngir ngëm Yàlla mën a mat. Kon faydu ute wut ak alquran ak sunna, tarixa tijaan ute wut ak alquran ak sunna. Léegi nag tey lii kan moo ko war a layal? Léegi tey am na ñoo xam ne buñ jàkkaarloo, buñ la seetaanee ci vidéo bi, dañu xam ne yow li ngay wax loo xam la, wala ñu seetaan Cheikh Ousmane Mbow dañu xam ne Cheikh Ousmane Mbow li muy wax lu xam la, ku mën a layal lim nekk la, waaye nag santul nangam moo tax kenn du ko déglu. Loolu moom fu mu tegu ci diine? Maanaam Cheikh Ousmane Mbow santul nangam rek, maanaam waruta wax ci diine ji daal. Kon yow est-ce que ki nga gëm noonu war naa wax ci diine ji? Est-ce que sant na ay dara? Est-ce que sëtu yonantu la? Est-ce que doomu yonantu la? Est-ce que war naa wax ci diine ji? Yaa ngi bëri koo topp koo xamante ne boo ko nattee silsilaam laa wax nii, mën ngaa dem sax ba ay maamam, est-ce que dinañ nekk jullit? Ba pare nag yow nga bëgg a gëm ne boo santul nangam war a wax ci diine ji. Loolu mooy tànku tourner diine ji pour yàq diine ji. Kon Cheikh Ousmane Mbow bu nit waxee ne inkaarkat la, maanaam da ngay taxaw xool nag lan la inkaar. Cheikh Ousmane Mbow lan la inkaar? Képp kuy wax ne Cheikh nit mooy Yàlla, Cheikh Ousmane Mbow inkaar na la. Képp kuy jiital nit di ko samp ne moom mooy Yàlla, Cheikh Ousmane Mbow inkaar na la. Te loolu moo fees benn Sénégal nag. Képp kuy jéem a jël alquran ak sunna teg ko fële, indi say gis-gisu bopp, Cheikh Ousmane Mbow pare na pour jàkkaarloo yow ci alquran ak sunna nag, teg ay dalil yu wér. Moo tax am na benn waaye bay woote fële, yaakaar naa su ma jiitu côté 50 la, sa waa ji moom dama ñëwee dafa ne moom mbir yi moom du ay téere yooyu, yow waxal sa wax rek, ku nekk na wax waxam. Ah, mbir mi diine ji moom fekk ku nekk na wax waxam moom, wax dëgg Yàlla ku nekk mën ngaa woote, parce que sa waxal sa wax rek. Waaw, fii ku xëyee am wax yu bëri yoo mën a wax. Laatir, waaw, laatir la tudd su ma juumul. Moom nee na gars yi ku nekk na wax waxam. Boo indee waxu baay ma la ne ko loolu waxu baay la, waxu jàmbur la, waxal sa wax. Nga indi waxu Yàlla mu ne loolu waxu jàmbur la. Nga indi waxu yonent mu ne la waxu jàmbur la, waxu seet waxu jàmbur la, waxu baay mu ne la waxu jàmbur la. Léegi wax yow ban wax nga bëgg ñu wax léegi? Yow ban wax nga bëgg ñu wax? Yàlla, yow gëm nga Yàlla, nee nga jullit nga, dem nga sax ba ne sa nga sa tur, yow tur Muhammad, jullit nga. Léegi jullit nga, yow gëm nga ne jullit nga. Yàlla mu ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Bu leen maanaam xëccoo yi dara, na ngeen dellu ci alquran ak sunna, mu nekk seen ki leen di àtte. Léegi pourquoi nga bëgg wax yow nit ñi ku nekk na wax waxam? Loolu foo koy teg ci diine ji? Kon yow xanaa yow sa diine bopp nga yor. Noonu la demee ba si tey ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Li may wax ni noonu la demee ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo ne koo si commencé weddi, ñun la waxal sa wax rek, wala ñun la bàyyi sa weddi yi nga wax xam-xam. Am na ñoo xam loolu la ne ah waaye bàyyil weddi yi, bàyyi inkaar bi nga wax xam-xam. Léegi lan mooy xam-xam? Waaw, wala dem leen liggéeyi, ngeen toog fii di weddi waate rek. Déet, yow képp ku yàq diine ji léegi, maanaam ñun ñëpp muy xëy liggéey yi, maanaam ki yàq diine ji ñu bàyyi ko mu def lu ko neex daal. Maanaam comme ça ñun amaluñ fi yonent bi benn njëriñ, ñun amaluñ fi Cheikh Tidiane benn njëriñ, amaluñ fi Baye Niass benn njëriñ. Maanaam Yàlla mi ñu bind sax ñu amaluñ ko njëriñ. Maanaam ku yàq diine bi suñu yoon new si, nañ dem liggéeyi. Ba ñu la demal liggéeyi, nga nekk fii di inkaar diw, di wax ci diw nangam nangam, dama liggéey. Waaw, yow kay neel yow li dama liggéey rek, neel yow diine ji ñoru la, dama liggéeyi. Waaye bul wax ne bu kenn wax dara ci diine ji, ne ku nekk dem liggéey. Déedéet. Te ala kulli haal foofu rek am ñoo xamante ne danañ jàmmaarloo ñi nga xam ne ñoo bëgg xeex diine ji. Te pourtant noonu la demee ba ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñoo xam ne si jàkka yonent bi lañ nekkoon di jël xam-xam bi di jàmmaarloo képp ku bëgg a yàq diine ji. Am ñoo xam ne dañuy xëy liggéey. Noonu la amee woon si jamono yonent, noonu la demee tamit si jamono Cheikh Ibrahima. Am na ñoo xam ne Baye Niass ñu bëri si wetam rek lañ nekkoon di root xam-xam. Am na ñoo xam ne dañuy xëy dem liggéey. Kazaalika ba si jamono Mawlana Cheikhul Xayri. Kon Cheikh Ousmane Mbow bu toogee di wax ci xam-xam, bul xool moom muy wax, xoolal la muy wax. Cheikh Ousmane Mbow bu toogee di wax, yow bul xool moom muy wax, ndax boo koy xool yaa ngi gis ne nangam la sant, diw mooy yaayam, diw mooy baayam, xam naa ko, ñoo bokkoon. Am na ñoo xam ne bëri nañ kiiraay, bëri kiiraay woon, ñoo bokkoon école bu ñu doon jàngee, kii xam naa ko bu baax, yaa ngi dégg, waaw, ñoo fi nekkoon da woon démb, sama xarit la, nangam nag. Waaye léegi li muy wax yow, maanaam ban effet la def ci yow? Baye am na ñu bokkaloon doon fu muy jàngee di Baye Niass amoon na ko di Baye Niass amoon na ñu bokkaloon fu muy jàngee de. Amoon na ñoo xam ne ay xaritam lañ de.
Bàyyi sax amoon na ay xarit di amoon na ñu bokkaloon jàng, maanaam boo ko toppee sax day dem ba si yonent bi. Waaw, kam xalili xat jafaani. Yaa ngi dégg? Kon su ko defee, maanaam yow bul xool Cheikh Ousmane Mbow muy wax, xoolal la muy wax. Tey bu rëy, maanaam bu waxee loo xam ne xam nga ne lii dëgg la, bu rëy nangul rek, bu rëy nangul rek. Mais bëri nañ kiiraay, bëri kiiraay boo xam ne wala Cheikh Ousmane Mbow xam nga ne yow li muy wax ni dëgg la de, wala Cheikh Ousmane Mbow mu ngi dal diw di ko weddi si wax yi muy wax, yow taalibeem nga, da ngay déglu Cheikh Ousmane Mbow sa biir néeg, nga xam ne Cheikh Ousmane Mbow li mu wax dëgg la de, waaye non, ah, diw mat na ko papa, ah, diw moo ko mag foofu, warul waxee ak moom nii nangam. Léegi loo bëgg? Maanaam wax ñu loo bëgg quoi, maanaam nan nga ko bëggee léegi yow? Maanaam bu fekkee ne yow sa programme boobu ni ngay teg sa xel mi noonu nga jàpp ne ñun noonu la ñu war a doxee, est-ce que diine ji tamit noonu la war a doxee? Kon ala kulli haal foofu rek Cheikh Ousmane Mbow lu muy def nii, ñu xam ne yonentu moo ko santaane, te wax naa sànq ne Baay santaane na ko, te yonentu moo santaane loolu. Du ñàkk mukk ngeen di soppi yi nga xam ne maanaam gars yi ñu ngi koy sos, ngeen dindi ko seen loxo wala seen làmmiñ wala ngeen métti ko seen xol. Boo nee ba amoo ci benn lenn loo ci def nag, boo nee ba amatoo lenn loo ci def, mun nga koo métti sa xol, di ñaan Yàlla ñay jéem a yàq diina ji, Yàlla alag leen. Bu fekkee ne dëgëruñ ci seen yàq, nga ñaan leen Yàlla, Yàlla delloo leen ginnaaw. Waaye bu fekkee ne dëgër nañ seen yàq ji, comme gars yi nga xam ne maanaam tey lu aay yi bëri bëri bëri, lu xadis yi bëri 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 bëri, dinañ ko jéem a régler pour jéem a gëmloo nit ñi rek ne waa ji moom mooy Yàlla. Yàlla joo xam ne nag wax dëgg Yàlla bu demee ba Màkka di wër mbedd yi rek, xamagul fu muy dal ba léegi. Xam nga ne loolu Yàlla jooju ba pare ñu naan ko dem nga foo miin nag, ñu naan ko dem nga foo miin. Te boo demee foo miin ke di nga am wàccuwaay, di nga am foo dal, wax dëgg Yàlla. Waaye dem nga foo miin foo xam ne yaa ngi topp mbedd yi di wër rek, ba léegi gisaguñ kër goo dal. Ah, parce que xam naa nag dafaa gëj nag, xam naa dafaa gëj moo tax. Mais nag jërëjëf Cheikh Ousmane Mbow, ndax Cheikh Ousmane Mbow ba defoon na fi waxtaan jamono yële passé ne ko yaa ngi woote ne yaay xalifa Yàlla. Xam nga moom nag ba tey ba léegi gars yi xamaguñ fu ñuy taxaw. Tey ñu ne ko yaay xalifa Yàlla, suba ñu ne ko yaay yonent. Xalifa Yàlla xam nga mooy ku fi utu Yàlla, Yàlla mu ngi fi, xalifa Yàlla ba ngi fi. Léegi nag tey ñu ne ko yaay Yàlla, suba ñu ne ko yaay xalifa Yàlla bi, suba ñu ne ko yaay yonentu bi. Yaa ngi maanaam amaguñ programme daal, amaguñ programme. Lu ñëw rek maanaam ñu xool nuñ ko si dugalee ba mu jël lu gën a rëy li. Waaye nee nañ moom mooy xalifa Yàlla. Cheikh Ousmane Mbow ne ko xalifa Yàlla nag wax dëgg Yàlla war naa miin Màkka comme ni jaan di miinee paxam. Ah, gis nañ nag muy góorgóorlu. Moo tax maa ngi dégg Touba yi bu mu waxee ne maanaam Omar Ñaan moo ànd ak moom, mu ne nag bu Omar Ñaan demee rek daanaka ñëpp dem nañ, ndax sirru ba maanaam nu mu ko réglé noonu, xam nga gars yi nu ñu koy réglé, sirru baag ruugu baag gis moom xal bu beeg nafsu bi yëpp benn la. Yaa ngi dégg? Kon kay sa waay jaroon muy dem, parce que ña fa nekk mooy ñoom rek, ñoom it mooy moom rek, lu mu fay wuti. Waaye ba ko Cheikh Ousmane Mbow inkaare boo xam ne Cheikh Ousmane Mbow mi li mu wax dëgg la, foo ma dem Màkk, wax dëgg Yàlla mu ngi def effort. Waaye Touba tamit maanaam muus na ci benn côté, parce que Cheikh Ousmane Mbow daf leen waxoon ne ko bàyyi bu daan dem Màkk day yóbbaale ay nit, te xam nañ ne bu fekkee dafa nar a yóbbaale waa xadara bi, ñoom Abdou Thiam ak ñoom Jaaseek ñoom Maam Seet, ñooñu bu leen nar a yóbbaale, bu ñëwee bu xëyee xëy na du am lu mu lekk. Parce que bu baax xam naa ne li mu liggéeyoon ci 20 at yëpp dina ko passé, yóbbu leen ko Màkk. Léegi nag ñu daal di wax ne comme que Omar Ñaan dem na rek, ñun ñëpp ne mel nañ ne ñu dem. Te Omar Ñaan sax demam bi xam naa ne loolu yëpp pour mën koo dimbali waale pour mu mën a wax ak nit ñi, ndax wax dëgg Yàlla comme que mënoo déggoo arab. Waaw, dégg naa ko mu ne xayrul kalaami maa xalla wa dalla, xayrul kalaami maa xalla wa dalla. Xam nga ne loolu moom boo ko firi sax doo xam lu muy firi. Yaa ngi dégg, arab bi baaxul. Yow loolu boo demoon ci taxaw ak arab yi di làkk loolu, xam naa ne boobu foofu lañ lay tëjee benn yoon rek. Yaa ngi dégg? Kon sa waay daal, sa waay dafa neex daal, xam naa ne daal doy na waar daal, wax dëgg Yàlla. Léegi nag si aaya yooyu lay jéem a taqale rek, mooy aaya yi nga xam ne ñoom Oustaz Baram Diaw ñoo ko jàngaloon aaya yooyu, boo xam ne boobu ba léegi yooyu la téye rek. Yaa ngi dégg? Daanaka léegi moom xadara ba xam nga yaa ma ko gën a xam léegi. Xadara bi xam nga moom daan wax ne ku mokkalu 1000 bayit doo waxtaan ci xadara bi. Cheikh Moussa léegi lu koy waxtaan loo ci xadara bi? Cheikh Moussa waxat tama fat yi la mokkal ak laal taxi fi xayaati zullatan wa ura, comme ni ko Paa di waxee, noonu la koy waxee. Yaa ngi dégg? Cheikh Moussa yooyu la mokkal. Yaa ngi dégg? Laal taqi ak waxat tama fat yi, laal taqi, ñetti yooyu la mokkal nekk sëriñ. Xanaa yéen li ngeen doon wax démb da ngeen ko fàtte. Maanaam xadara ba soppeeku carrément nag moom, xadara ba moom dafa soppeeku naturellement. Lépp lu gaa yi daan weddi démb ñu koy saxal tey. Ñoo fi daan weddi ne maanaam mbir yu nekkul sama papa sëriñ la rek sëriñ la. Xoolal Tuubaay wax yu mu wax ci xadara bi ci Cheikh Moussa, xoolal Saw wax yu mu wax ci Cheikh Moussa, xoolal Caam porte parole, Caam porte parole, yow mu xaddima bu baax sax mënoo ko, nga ne da ngay jéem a weddi Oustaz Barham Diop. Oustaz Barham Diop daa nekk sa morom. Moo tax yéen moom du ma leen laal sax, damay bàyyi Oustaz Barham Diop ñoo defal leen affaire wala Thierno Diallo incha Allah, waaye ñoom aw amaguma seen jot. Yaa ngi dégg? Kon nag su ko defee Cheikh Ousmane Mbow bu ñu waxee ne inkaarkat la, yow miñ ko wax taxawal nga xool. Tayit bu am benn loo ci tayal, demal nga déglu ko rek, nga xool lan lay wax, nga xool la ngay wax ak ka lay wax ne Cheikh Ousmane Mbow inkaarkat la, nga xool maanaam la moo si gën a dëppoo ak diine si liñ lay wax. Kon ñun Cheikh Ousmane Mbow moo ñu yee ci diine ji. Fekkoon na gars yi coloniser ñu ci ay sant, te Baye Niass waxoon na ne sax mu ne maanaam diine ji doomu sëriñ ci ñoo yàq diine ji. Li Baye Niass wax na ko, pour lan Baye wax ko du hasard. Baye tëb na rek doomu sëriñ ci ñoo yàq diine ji, parce que ñu ngi xas diine ji, di yàq diine ji, di boole lu ci bokkul, ñu ne pat, te ñëpp a ngi leen di jox addiye, di leen sukkal, leen raame ndax seen baay, ndax seen sant yi. Léegi nag ñu fas yéene nekkal lan, nekkee fi lan ci diine ji, nekkal diine ji si ban côté, ban côté lañ faree diine ji rek ci jamono ji. Bala maa dee nag, instant yi weeru koor bu ñëwee nga gis ñenn ñi commencé naan dañuy def ay waxtaan, waxtaan yëpp weeru koor nangam, weeru koor nangam. Déedéet, bala ngaa wax weeru koor nangam, xoolal ndax gaa yi nekk nañ jullit actuellement ba pare. Xoolal ndax gaa yi actuellement nekk nañ jullit. Maanaam waxtaanu weeru koor dafa war a nekk waxtaan yoo xam ne dafay renforcer nit ñi seen jullit. Waaye yow chaque weeru koor benn discours, Yàlla moo farataal yéen si yéen koor, waaw, pour ngeen am ragal Yàlla comme ni ko farataale woon su ñu leen jiitu. Waaw, baax na. Léegi aaya boobu wax nga ko léegi. Léegi après, est-ce que gars yi xool nga ndax ñoom maanaam ni Yàlla farataalee koor, est-ce que noonu lañ koy defee? Est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel? Est-ce que xool nga maanaam jamono bii tey nit ñi ndax seen ngëm Yàlla gi ñuy woote ndax dëgg la, ndax ñu ngi ci? Kon diine ji fii la toll, te foofu rek nag ala kulli haal dina am ñu Yàlla tàggat ñoo xam ne Yàlla dañ leen may ñu am xam-xam ci diine ji. Tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne Yàlla képp kum namm ci yow yiw, man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin, képp ku Yàlla namm ci yow yiw da lay déggloo diine ji. Waxul ne waa sant nangam ñooy dégg diw diine ji de, wala waa kër nangam, déedéet. Dégg-dégg ci diine moom Yàlla moo koy jox ku ko neex, te Yàlla nag may na ko Cheikh Ousmane Mbow. Wax dëgg Yàlla dégg na diine, te it xam na lu muy wax, xam na lu muy def. Cheikh Ousmane Mbow dégg na diine ji, xam na lu muy wax, xam na lu muy def. Te lépp lu mu lay wax, lépp lu mu lay gëmloo, danaan la aay Yàlla moo wax nangam wala yonent bi moo wax nangam. Kon kii ku la bëgg a baare pour nga ñëw si moom, wala ku la bëgg a dagg sa relation ak moom, maanaam wax dëgg Yàlla waroo ko nangu sax, waroo ko nangu. Léegi yow ku la bëgg a dagg sa relation ak moom, lu mu lay jox? Ay xalaatam la lay jox de, ay xalaatam, te sa xalaat yooyu du diine ji. Kon ki lay woo ci diine ji, delloo sa lépp ci Alquran ak xadis, kon kooku wax dëgg Yàlla bu fekkee topp rek ci diine, xam nga ne moo gën foofu ngay topp koo xam ne ay xalaat la lay jox. Kon bokkoon na si luñ bëggoon a leeral ci loolu. Xëy na bu ñu ko toppee mën na gën a yaatu lool, waaye li Olof Njaay di wax rek, li duuf ci nag bi xajul ndoorul ci cin li. Waaye xëy na dinañ gën a def ay jàngale yu mel nii, su ko defee gaa yi mën a xam ne Cheikh Ousmane Mbow lu mu nekk nii maanaam dëgg la, te li mu nekk nii maanaam mooy diine. Cheikh Ousmane Mbow lu mu nekk nii mooy diine. Képp ko sos dara ci diine ji lu ci bokkul, nga taxaw jàkkaarloo ak moom. Yaa ngi dégg? Képp ku yàq dara ci diine ji, nga ñëw defar ko. Ku soppi, nga ñëw defar. Ba pare nag teg nit ñi ci lu yonentu jàngale, ci lu Yàlla jàngale. Kon loolu mooy diine. Kon su ko defee ñu ngi bàyyiloo xel jaamu Yàlla yëpp, képp ku lay jéem a baare ci Cheikh Ousmane Mbow, bu ko nangu. Dama nga vérifier Cheikh Ousmane Mbow ci la la ne. Dama nga vérifier Cheikh Ousmane Mbow ci la la ne. Maanaam bu la neexee sax nga ñëw ba fii toog ak moom, boo gisul loolu doy nga rek, waaye bu ko déglu après pour la, bu ko déglu pour la, bu ko déglu la lay may, bu ko déglu. Mais comme que nag Yàlla léegi dogal na TikTok am na moom, da ngay pousse rek jàkkaarloo Cheikh Ousmane Mbow. Léegi moom daanaka taalibe mënatoo leen déglu, tere ñuy déglu Cheikh Ousmane Mbow. Léegi da ngay pousse rek jàkkaarloo Cheikh Ousmane Mbow ci TikTok bi. Waaw, par force da ngay yeewu moom. Cheikh Ousmane Mbow neen kuy dundee sa nelaw du bëgg ku la yee. Moo waral mu xadam yi di la wax bul déglu Cheikh Ousmane Mbow, parce que dañuy xam ne mu xadam bi day xam ne yaa ngi nelaw ci moom, te bis boo yeewoo ci moom ba ko, moo tax mu ne la bu ko déglu. Waaye léegi moom comme que technologie bi avancé na ba nga xam ne TikTok da ngay pousse rek jàkkaarloo Cheikh Ousmane Mbow, kon léegi moom daanaka mënatoo tere taalibe pour ñu déglu Cheikh Ousmane Mbow. Kon ala kulli haal, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Cheikh Ousmane Mbow ci xam-xam bi nga xam ne moo ko def si ñun ak leer gi. Te ala kulli haal xam-xam moom bu àndeek leer rek njëriñ la. Waaye wax dëgg Yàlla jàng kase Te amoo leer, amoo dégg, loolu moom wax dëgg Yàlla amul njëriñ. Da ngay mel ni mbaam bu saf ay téere, te loolu nag bëri na tey actuellement. Kon foofu rek ñu delloo si nit ñi ci diine ji, wax leen ne xam-xam dëgg mooy alquran ak hadis. Lu dul lii, ku la ci woo xamal ne mu lay sànq. Ku lay woo ci ay xasida sëñ bi, mbindi sëñ bi, nangam nangam, bayti bàyyi, jàngal bayti bàyyi rek, nangam nangam, déedéet, bayti bàyyi rek du diine ji. Baax na nag bàyyi am bayti yi, da nga fekk bàyyi di régler dara ci diine ji. Xasida sëñ Tuubaa yi da nga fekk muy régler dara ci diine ji. Woy maam Alaaji Maalik da nga fekk muy régler dara ci diine ji, waaye nekkul loolu mooy diine ji, nekkul seen bind yooyu mooy diine ji, déedéet. Maanaam alquran ak xadis mooy diine ji, mooy xam-xamu diine. Alquran ak xadis mooy xam-xamu diine. Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax ci Cheikh Ousmane Mbow, Yàlla may gim ñu may ñu nekk ak moom, waaye Yàlla may gim ñu may ñu nangul ko, Yàlla may gim ñu may ñu gindeeku ci moom ba xam ne wax dëgg Yàlla moom lañ gisagum actuellement ci muxaddam boo xamante ne ku ànd ak moom juumoo, muxaddam boo xam ne ku ànd ak moom juumoo, si Cheikh Ousmane Mbow lañ ko gisee tey. Te ala kulli haal loolu mbégte bu rëy la, ñu ngi ci kontaan bu baax, di ñaan Yàlla na Yàlla saxal ci xadara bi, Yàlla na Yàlla saxal suñuy tëbb ci moom, waaye Yàlla na Yàlla saxal tëbbam moom ci Mawlana Cheikhul Xayri. Lépp lu jub si waxtaan bi si mbaaxam la, ci xam-xamam la ñuy waxee, waaye lépp lu si dëng si jàmbu xew bii la. In uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi ila billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.